Waaw, mbokku taalibe yi, kon vidéo bi ngay gis mu jàll noonu muy taxdiisu zakiraat yi, wala tubaab bi naan rafraîchir un peu la mémoire ci lu weesu. Ko defee nag ñu dugg ak yéen ci sujet bi. Waaw, ñun nag képp ku ñuy défendre, duñ la défendre ngir dañoo far ak yow rek, waaye ci ay principe lañ lay défendre, ci ay principe.
Dëgg la de.
Yàlla mu ne ker gu sedd ak naaj wu tàng duñ ko tëkkale.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Macky Sall contre Sonko du dend. Déedéet, waaye kooku leer ak lëndëm la. Ah waaw, leer ak lëndëm la.
Waaw, kon.
Waxoon.
Saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. Dégg ngeen barki démb kenn kuy woowe boppam kilifa diine, nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am, waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hezbollah, ne day jël nguur gi par force, imposer diine, ba Senghor tëj ko kaso. Nangul lañ la ni patriotisme yaay bàyyam ci Sénégal, ndax 2000 nga créé parti, askane la dàkkante la ko patriotisme. Mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la, mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw. Bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la, mbëkk leen ay.
Waaw, bismillah. Kon bu ñu jógee ci li nga xam ne moom lañu wax taxdiisu zakiraat yi, tubaab bi naan ko rafraîchir un peu la mémoire, bu ko defee ngeen xam ci lan lañ bëgg a wax. Su ko defee nag ñu daal di soog a dugg ci sujet bi. Waaw, ñun nag ku ñuy défendre duñ ànd ak yow ci dañoo far ak yow noonu rek, déedéet. Ñun ay principe la ñuy défendre ak ay valeur, te it la majorité des Sénégalais tamit ñoom position boobu lañ taxawee. Waaw, ñoom ay nit lañu nga xam ne dugguñu ci benn parti politique, mais ay nit lañu nga xam ne dañuy défendre ay principes et des valeurs. Waaw, ñooñu ñëpp nag ñu ci ëpp tey Ousmane Sonko la ñu àndal. Bu ko defee nag moom fi mu ne nii président Ousmane Sonko ñu koy ñaax rek di ko jox ay conseils, ndax fi mu nekk nii mu ngi def li ñuy wax la massification. Waaw, mooy jéem a uti doole. Waaw, opposition bi ku ci nekk rek nga dem seeti ko waxtaan ak moom, ndax tubaab bi dañ l'union fait la force. Waaw, mbooloo mooy doole. Waaw, loolu moom dëgg la, te massification boobu tamit lu am solo la. Waaye bala moo def massification tamit na ko natt ci misaan, ci balance, xool les avantages et les inconvénients, lim ko mën a jural ak lim ko mën a yàqal. Waaw, ndax am na si ñenn politiciens yu nga xam ne ñoom mënuñu ko jariñ dara, mënuñu ko jariñ dara lu dul dañ koy yàqal. Loolu kon président Ousmane Sonko na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne am na yenn xeetu politiciens yu nga xam ne ci opposition bi mu dem seeti leen jariñu, duñ ko jariñ dara lu dul dañ koy yàqal, ndax ñooñu dañoo dem a dem ba ils ne sont pas crédibles, crédible ñu ci gis-gisuñu Sénégalais yi, crédible ñu ci ni leen Sénégalais di xoolee. Waaw, te ku crédible nag yow mi nga xam ne dem nañ ba la majorité des Sénégalais, surtout jeunesse bi, ndaw ñeeg ñëpp jàppale ku crédible, jàppale un homme de valeur, ñoom am principe bu ñu am fu ñu bëgg réew mi àgg fa. Loolu ndaw yeeg yëpp ànd ne ah lii kat Ousmane rek ñu tuddee, Ousmane lañ ci yaakaar. Ndaw ñooñu ñoom toog xam ne li leen naqari yëpp ak jafe-jafe yi ñuy dund nii yëpp, ñi leen ko teg mooy politiciens yi ñoo leen ko teg. Donc ndaw ñooñu nag bu ñu gisaatee ngay def massification ak ñenn ci ñooñu rek, am na si ñu nga xam ni dañuy am frustration te mën nañoo jàpp ni sax kii moom ak gars yi ñooyam, or que demeewul noonu, or que yow xam nañ bu baax a baax li ñu si jublu. Waaye bu ko defee dañ la si jox ay conseils rek ne la nga moytu les mercenaires politiques, moytu leen bu baax a baax a baax, ndax gëmuñu dara. Suba dañu ànd ak ma Sàmba, gannaaw suba ñu ànd ak ma Demba. Li leen soxal mooy seen intérêt crypto personnel. Sénégal ñoru leen, réew mi ñoru leen, seen bopp kase leen tax di jóg, te ñeme ñoo jël seen njaboot ak seen askan, seen lépp tay la ko ngir alalu àdduna rek. Waaw, te xam nañ ni yow da nga am ay ambition yu noble ak ay causes yu noble Ngir suqali réew mi, ngir Sénégal jëm kanam. Loolu moom sikk sàkkoo ñu si. Waaye dafa am ñu nga xam ni tamit boo demee bay jaxasoo ak ñoom rek, cause boobu ngay xeex ak li nga xam ni chaque fois moom ngay prôné, day mel ni day xaw un peu en contradiction. Bu ko defee loolu ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ci xel. Xam nañ si yaa ngi góorgóorlu, waaye nga gën a góorgóorlu ci li ñuy wax jëf ji ak wax ji mu am concordance, li tubaab bi naan être lié l'acte à la parole. Waaw, kooku ñu ngi la ci soññ bu baax a baax te di la ñaax nga moytu yenn xeetu politiciens yi, ndax ñooñu nga def ak ñoom massification, jaxasoo ak ñoom, duñ la apporter dara, dañ lay yàq. Te képp ku nga xam ne yaa ngi dem pour seeti ko, na nga natt ci balance, xool les avantages et les inconvénients. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax. Waaw, du ko ñaanal président Ousmane Sonko moom, lépp lu nga xam ne sumb na ko ak ambition yu mu am ci Sénégal ak ci réew mi, Yàlla na ko suñ borom jàppale, Yàlla na ko suñ borom taxaw. Te di ko wax ni parti de la vérité dafa am. Waaw, mooy nitu dëgg yi rek, ñëpp ñu nga xam ne ñoom ci dëgg lañ sax, ñoom bokkuñu fan sax, waaye ñoom dañuy gis nit rek xam ni kii ku dëggu la, te li muy wax ni lu mu gëm la. Bu ko defee rek ñu daal di adhéré ci kooku. Te looloo ñu dal ci président Ousmane Sonko, loolu moo ci dal ci sama mbokk Serigne Seck yëpp sax. Waaw, bu ko defee ñu koy jox conseil yooyu rek, di leen jaajëfal lu baax a baax.
Abonnez-vous. Abonnez-vous. Sagesse. Pro.
TV.
La porte du savoir. La porte du savoir.